Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi xayri taati was sadadi. Mu'azzaman inda rabbin laa shariika lahu. Wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi. Laa zilta maahiya aw zaarin wa qaadiya aw daarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Wa zaabidan kulla shaytaanin bimaa maahu. Wa mujiban li zawil ihsaani bisafadi. Wa mujiban kulla azaanin nadiiqu bihaa fi daari afidatan yaa musiban nakadi.
Ndigal li rotee rek, bépp matuwaay boo xam ni war nañ ko jël rek, jël nañ ko.
Min joodi mu'min karimin naafi'in sayadi.
Waaw, daanaka ren sax dañoo yokkaat li jëm ci wàllu micro, yokkaat nañ ko, li jëm ci wàllu baafal yokkaat nañ ko. Daanaka boo xoolee comme at mu jot day gën a yokk, moo tax it ren it daana yokkaat nañ. Écran yi moom ñu ngi ko jëkk a monté ci Màggal Tuba, te bi ñu ko monté ci Màggal Tuba tamit, lépp bépp matuwaay boo xam ne waroon ko jël ci màggal tamit jëloon nañ ko ba nga xam ne gisuñu ci benn problème boo xam ne am nañ ko ci diggante écran yi. Waaw, moom du am benn jafe-jafe suñu diggante ak ñoom, da koy gën a baaxal rek.
Bi laylatil qadri zaatil fadli war raxadi.
Matukaay yi nga xam ne jël nañ ko ren day dëppoore ak matukaay yi nga xam ne jël nañ ko daaw, mu amaat ay soppat yu am solo nag yoo xam ne direction générale de Hizbut Tarqiyyah def na ko ngir gën a mën a taaral liggéey bi.
Za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan. Bi zikri wa shukri wal qur'aani lil abadi.
Loolu gannaaw bi nga xamante ni journée xasida bi jàll na fi, ñu boole suñuy doole, muy collaboration mboolem média yi nga xam ne yoonu murit lañ nekk. Loolu ñu def ko mburu ci journée xasida bi, def ko ci journée Zikrullah bi, daaw ñu def ko ci Ramadan bi, ren jit noonu lañ fas yéenee def. Loolu dañuy jàppale ñu mën ko suivre à travers réseau yi nga xam ne yépp yore nañ ci yoonu murit, ci site internet yi, ci réseaux sociaux yi, ci chaîne télévision yi, nga xam ne benn lien RMTP boo xam ne signal neutre lay doon, nga xam ne képp ku ko bëgg a diffuser da nga ko mën a diffuser, te den fexe ba mu jàppandi ci mboolem fu murit nekk ci àdduna bi, ngay mën a dund en temps réel événement bi ci yoonu ko dundal gi ñu dundal événement bi ci biir résidence Cheikhoul Khadim. Bañ ko tàmbalee ba léegi nag ndam rek lañ ci am. Kon loolu ñu gën koo feddaliwaat, gën koo yeesalaat, xam ne kat ci turu Sëriñ Touba lañ koy def, Sëriñ Mountakha. Te kon loolu képp ku ñu wax ne yow ci nga bokk, war ngaa tax ngay def loo xam ne day tax lii jëm ci kanam. Kon nañuy sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci am seen i contribution, di ko indi seen i bagage, ñi nga xam ne personnel physique la ñuy ñëw ci jàpp ci liggéey bi, ndax liñ ci bëgg ci ngërëm liggéey Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa defal ñu. Luy préparation wala lépp luy installation dañuy pare nañ ko ci fi mu toll nii. Su ngeen duggee ci salle bi xam ne dispositif yëpp mettre na ko en place, ba su fekkoon suba jàpp nañu weeri feeñ na it, dana fekk ñun suñu dispositif nekk en place.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.